Ancienne piste ba lañ nekkoon, ñu jëlee leen fa. Naka lañ koy dundee ci mbedd mi? Daanaka la ñuy fanaan, yan liggéey la ñuy def ngir mën a dund? Abdoulaye Diop dem na seeti leen, waxtaan ak ñoom. Et puis Abdoulaye Fofana Seck, moom la ñu nar a dalal ci ñaareelu pàcc bi. Moom moo nar a nekk suñu gan, moom mooy coordonnateur plateforme Sénégal à la croisée des chemins. Waxtaan bi booru 8h45 lay doon. Léegi ñu jàll ci xibaar yi, yaatal ko ak Chérif Dia. Chérif, ñu wax ci wàllum parrainage bi. Mu mel ni tey la lépp di leer ci 23 candidat yi ñu ne woon ñu dem mottali wala jooyanti seen dossier.
Waaw, ñoom nag loolu dafa manqué woon, ba tax na tey ji la ñuy jaar ci kanamu commission bi ñu dénk wàllu contrôle parrainage ci Conseil constitutionnel. Démb lañ fa dem ngir daal di régulariser. Mu mel ni nan doon rek ordre de passage bi ñu ko jàppe woon ca premier boobu, moom la ñu wéyal. Ndem sax am na ci kenn ci ñoom, muy Abdourahmane Diouf, li mu bëggoon mooy ñu amalaat beneen tirage. Loolu nag kon du am. Maître El Hadji Diouf moom moo fay njëkk a jaaraat. Am na yeneen 22 yuy topp ci moom laata kon ku ci nekk boo génnee xam fi nga féete ci wàll woo doon ci topp ak su ndaw lan yebal ci Conseil constitutionnel di Habib Faye naata.
Am na benn mbootaay, 28 candidat ñoo ci nekk, jàpp ni niñ leen beddee ci parrainage yi baaxul. Ñoom démb dem nañu ca Conseil constitutionnel di kalaame.
Waaw, kalaame googu nag li ko waral mooy ñu indi ay joyanti ci li tax ñu jàpp ni ñenn ñi dañoo am ay doublon wala lan yóbbu ci ay parrain nekkut ci fichier bi. Mu jàpp ni kon ak njuuj njaaj daal am na ci, ba tax na rek buñ saaganoon tamit daal sélection lan jàpp ni le conseil bi bëgg a def, am ñoo xamante ni dina leen bedd. Ñu fa yëkkati ci kàddu Aminata Touré bokk na ci ak Aly Ngouille Ndiaye, ñu ànd ci ak Alassane Ba ak Pape Sangone Mbaye.
Mohamed Ben Diouf, Ismaïla Kamara, Mamadou Ndiaye, Cheikh Abdoul Mbacké, si présent, Cheikh Alassane Sène, Alioune Sarr.
Ñoom ñoo nekk ci collectif bi nga xamante ni ñu ngi ko duppee collectif candidat yi ñu jàpp ni dañu sàcc seeni parrainage. Ñu déposé ni ki tey nag Conseil constitutionnel ab recours. Ñu ngi ñaawlu ni nga xamante ni noonu la ñu traité seeni dossier de parrainage.
Ku ñu gisul ci fichier booy parrainé, boo demee ci bureau d'électeur doo fa wate ji. Kooku nag moom la muy nuru mooy jéem a jaxase ay élection ak njuuj njaaj ak éliminer ay candidats. Dañu war a arrêté lii yëpp, ñu delloo nag parrain yi nga xam dañ koo sàcc. Man noonu laa ko jàppe.
C'est-à-dire que bu ñu xoolee, am na candidat yoo xam ne dañoo déposé ay parrain yoo xam ni ñoom yor nañ seen carte d'identité, yore seen lépp. Ñu ne leen lu mat 40,000 ci yi ngeen déposé nekkuñ ci fichier électoral bi. Loolu nag lu guléet la. Li ñu ciy jaaxal surtout mooy nag bu fekkente ne dañu xaar ba heure bii ñu dajale lu ëpp 500,000 ne nekku leen ci fichier électoral bi, xel da ciy teey.
Ñu jàpp ni li ci gën a doy waar mooy kaawu candidat bi di Mohamed Ben Diop, moom mi nga xamante ni woote woon na ci élection législative yu 2022 te mësta soppi fi mu doon voté. Tey ji dañu ne nekkut ci fichier électoral bi.
La mu njëkk a def mooy parrainer boppam, ni ma ko defee ak ni ko keneen defee. Ba mu ñëwee ñu ne ko gisuñu la ci fichier bi, yow mënoo parrainer sa bopp. Te pourtant mu ngi carte électeur am, carte d'identité am. Élection législative yi weesu wote na, mësta changer bureau de vote, te yaakaar naa ne it mosoo changer sa tur nii sa sant. Ñu ne ko gisuñu la ci fichier bi.
Collectif bi comprendre li nga xamante ni moo tax mënta disposer ci fichier électoral bi. Ñu ngi sàkku ku ñu leeralal leen nu ñu defee contrôle parrainage yi, waaye itam ñu delloo leen seen àq ak seen yelleef.
Kenn nanguwut joxe fichier bi. Moo tax xamoo ndax fichier 2017 lañ yor wala bu 2018 wala bu 2023, kenn xamu ko. Kon loolu moo doon tey li nga xam ne moo tax ñu indi bataaxal bi, ñu tuddee ko recours, pour que dans les meilleurs délais Conseil constitutionnel delloo parrain yi nga xam ne man dañoo jàpp ne dañoo sàcc suñuy parrain. Dañu ko delloo Sénégalais yi, ñu delloo leen seen yelleef, ndax mënoo yor sa carte d'identité, yor sa carte d'électeur, ba ñu ne nga dem bindu ci liste yi, nga dem bindu, nga pare ne ñu ñëw ñu ne la ñoo gisuñu la. Loolu kenn mënu ko nangu.
Fas yéene wuñu yem ci déposer ab recours kese ci Conseil constitutionnel. Collectif bi mu ngi fas yéene amal yeneen action yu ñu nar a siiwal ci fan yi ñu dëgmal.
Ñiit ñoom ñi ngi tuddee seen bopp Alliance des candidats au fichier jugé inexploitable, ñi nga xamante ni daal danoo dem yóbbu ay clé, wante clé yi kenn mënu ko exploiter. Ba tax na rek kon ñoom it ñu nekk ci genn kuréel. Li nu bëgg mooy Conseil constitutionnel daal di jëlaat seeni clé Xoolaat lan am ca ay parrainage, seen ab lim daanaka toll nañ ci juróom ñaata. Leen bëgg mooy combat bi daal wéy. Am na yeneen recours yoo xamante ni dinañ ko déposé. Démb ñu ngi ci doon jàkkaarloog taskatu xabaar yi, dañ ci ñëwaat ci nam gën a yaatoo. Ousmane Sonko ci page Facebook am la lan bind, attribué ko kon message bi ne daal ne gars yi nañ resté ci lañ naan focus ak projet bi, ñu ngi koy gëm ba léegi. Bu dee nag carte d'électeur yi moom, ñu dem récupérer ko, ndax daal lu ne mën naa maanaam ay scénario yoo xamante ni mën nañ ko envisager. Dugul nag ci détails yi ci lan moo waral kon yooyu scénario, soxna naata.
Ba léegi ñu woy ci xibaar yi, Chérif, wax ci intersyndical travailleur secteur primaire, ñoom déposé nañu benn préavis de grève.
Waaw, démb nag lan demoon ca ministère bi ñu dénk wàllu fonction publique ngir amal fa benn sit-in. Ban pare nga lan xam ne kon préavis bi bu weer wi jeexee te gouvernement bi dégluwu leen, dinañ yëngu-yëngal, muy loo xam tamit am nañ tamit ay fonds communs yu ni sàkku ci nguur ak Sénégal ngir la wàllu ndàmpaay yu ni mel ñu mën cee jot. Ñu ànd ceeg Aminata Mbaare Sow ak Alioune Diagne.
Un face-à-face avec les journalistes devant les locaux du ministère de la fonction publique, c'est dans ce lieu que le syndicat des travailleurs. Ci buntu ministère fonction publique la daal di jàkkaarloog journaliste yi. Kii nag bokk ci intersyndical secteur primaire ne dañu déposé ab préavis de grève.
Mënuñu comprendre ñu xaatim benn protocole d'accord boo xam ne gouvernement bi lañ ko signaloon, ñu ngi ko xaatimoon donc le 1er décembre 2022.
Préavis de grève boobu nag, dañoo bëgg ñu dégg leen ci seeni revendication ginnaaw bi ñu signé ab accord ci atum 2022 ak gouvernement bi. Accord boobu waroon yombal seen fonds commun ñu daal ciy jot, waaye tamit yokkute ci seen wàllu indemnité.
Protocole d'accord boobu nag, lu mu waxoon mooy suñ prime yi ñu supprimé woon, ñu delloo ñu ko. Gannaaw loolu ñu toftal si donc fonds commun secteur primaire bi nga xam ne donc 6 weer yi nga xam ne donc signé nañ protocole bi, ñu jéem ko jëmmal.
Préavis bi ñu ne buñ ci jógee, ab grève boo xam ni amul dàkk lañ ci war a teg.
Mais dañuy paralyser donc secteur primaire, te xam nañ ne suñ paralyser secteur primaire, napp ji dañ ko yëg, parce que benn jën dootul dugg, benn jën dootul génn. Donc mbéy bi ñu ngi ci campagne de commercialisation arachidière bi, suñ ko bloqué donc loolu yëpp day am njeexital.
Ay weer a ngi nii nag ñii di intersyndical du secteur primaire daal di amal ay action. Loolu lépp nag jëm ci gouvernement bi daal di leen déglu, waaye tamit déglu seen ñaxtu jëm rek ci respect accord yi nga xam ne jot nañ ko signé, te acteurs yooyu waroon yombal seen fonds commun yooyu ñu daal di ci jot, waaye tamit ñu yokkal leen seen indemnité yi lee.
Jërëjëf Aminata Mbaare Sow. Ñu wax ci wàllum ceeb non parfumé, boo moytuwul nag dina manqué ci marché bi, bu ñu sukkandikoo ci UNACOIS Yessal.
Waaw, kenn ci ñoom di Moustapha Tall, di importateur ceeb, moom moo xamle lu ni mel. Lu ni mel it kin dénk kon saytu service régional bu commerce bu Ndakaaru daal di koy weddi. Moom mi di Amadou Touba Ñaan jàpp ni li nekk ci marché bi doy na, stocké nañ Sénégal loo xamante ni daal munta tax ñu ne ab ceeb dina fa manqué, rawatina riz parfumé, riz bi nga xamante ni kon non parfumé la, muy loo xamante ni yëkkati na ko ci reportage Cheikh Diop, image ñu ànd ceeg Alioune Diagne.
Fan yi ñu dëgmal daañu dem ci li nga xam ne rek moom moo di ñàkkum ceeb non parfumé bi. Situation climatique ba xew ca Inde moom moo waral lu ni mel. Ñàkkum ceeb boobee nag bëri na ci ay njeexital yoo xamante ni dina ko def.
Ñuy approvisionnement bi muy Inde doon ñu approvisionné li ëpp ci li ñu soxla, Inde bloqué importation bi te duñ ko yëg, exportation bi duñ ko yëg, dañ koy yëg. Loolu moo waral sax bi mu amee, ñun autorités yi négocier nañ ak autorités indiennes yi bañ jox ñu benn quota wu 500 000 tonnes. 500 000 tonnes, ku ñu koy jox? Multinationales yi, ñoom ñoo koy financé, ñoom ñooy indi ceeb bi fii, ñoom ñoo am ay banques yu ko mën a financé, ñoom ñoo koy indi. Est-ce que lépp la ñuy indi? Est-ce que prix ba ñu, est-ce que bu ñu ko indee dañ indi lépp Sénégal? Est-ce que yooyu yëpp c'est des questions. Et donc état bi dafa waroon fexe ba nga xam ni ay nationaux, ay sénégalais ñoo koy importer ak ay banques sénégalaises, ñu koy négocier avec de la transparence, mu leer, étranger bi yem fa war a yem.
Bu ñu sukkandikoo ci chef bu service régional bu commerce bu Ndakaaru nag, moom moomee nag la mu xamle moom moo di ñàkkum ceeb amu fi. Amadou Touba ñaan xam rek ne am nañ aw stock ba mu doy, loo xamante ni sax daañ ci mën a dund fii ak 5 weer.
Boo boolee li nekk ci disponibilité diggante non parfumé ak parfumé ci jamono jii may wax ak yow, ëpp na 250 000 tonnes. Non parfumé bi moom mooy 150 000 tonnes, parfumé bi 101 000 tonnes. Donc boo jëlee semaine prochaine, ñu ngi xaar semaine prochaine 54 000 tonnes yoo bateau yoo xam ne léegi ñu agsi. Beneen bi mooy fin janvier, fin février, ci bateau yu départ Ñu ngi xaar 219 000 tonnes. Pénurie bi ñuy wax, fan leen ko teg? Pénurie amul.
Ci loolu itam muy dànkaafu bépp commerçant boo xamante ni yokk nga as lëf ci li nga xam ne moom moo di njëgum ceeb mi.
Su fekkente ne pratique de prix illicite dafa am ci lu ñuy war a fixer, masalan variété yi yëpp ñu dellu ci fixer ko, képp koo xam ne kii jéggi nga ko, loolu loi bi dalay daan, dalay teg ay alamaan. Donc loolu moom naka jekk ay alamaan moo la ciy mën a fekk. Su fekkente ne alamaan yi par exemple da nga ko répété waat, su boobaa kaso sax mën na la ci fekk. Donc loolu moom mooy le dispositif bi nekk ci loi 2021 25 sur les prix et la protection du consommateur.
Gouvernement bu Sénégal nag ak bu jot muy dugal ay milliards yi milliards ci biir secteur, waaye itam lépp lu soxal wàllu autosuffisance alimentaire doon na lu ñu war a mën a jëmmal fii ci réew bu Sénégal ngir rek daal di mayu bépp jafe-jafe bu ñu war a mën a am.
Ci wàllum tàggat yaram la ñuy wax, Chérif. Sénégal def na match bu mujj laata CAN bi démb, match xarito ak Niger. Daanaka ci njeexital bi sax lañ leen dóor 1 bal ci dara.
Waaw, Formose Mendy moo dugal but bi. Aliou Cissé di seen sélectionneur daal di rafetlu taxawaay bi, rawatina ci wàllu mental ak Pastef gi footballkat yi am. Loolu nag day dalal xel comme ay fan rek moom moo des ñu commencé compétition bi di Coupe d'Afrique des Nations fële ca Côte d'Ivoire. Ñu fàttali ni sax am na ci ñaari joueurs yoo xamante ni du mujj a dem ndax dañoo am ay gaañu gaañu, muy Boulaye Dia attaquant bi ak gardien bi di Seyni Dieng. Alfred Gomis ak Bamba Dieng ñoom ñoo leen remplacé. Ñu déglu Aliou Cissé ci micro Cheikh Sadibou Diarra ak Amadou Ba.
Bu ñu gagné match bu, comme je dis rek, gagné moom ci sport, loolu moo gën a am solo. Mais match tey bi, mën naa wax ni que match de préparation la. Bu ma nee match de préparation, maanaam semaine bi yëpp calculer wuñu fraîcheur u joueurs yi. Au contraire, dañu leen pousser pour que justement sur le plan athlétique que ñu mën a préparer en réalité match contre Gambie bi. Match bu gën a am solo pour ñun suñu préparation de match contre Niger bi, mais surtout match contre Gambie bi. Donc xam naa ni que métti woon na trop sur le plan athlétique, mais l'objectif c'était d'abord constituer équipe, benn première équipe boo xam ne mooy jouer première mi-temps bi, deuxième mi-temps bi ñu changer équipe bi, indiwaat encore yeneen joueurs. Je crois que loolu lu tax ñu koy def, c'est parce que dañ bëgg tamit xale yëpp concernés que ñu xam ni xel ni que pour gagner Coupe d'Afrique du seulement 11 joueurs. Pour gagner Coupe d'Afrique, il faut quand même que ñu am 27 joueurs wala 28, comme ça s'appelle, ou 25 joueurs yoo xam ne ils sont concernés. Tey am nañ possibilité joxe temps de jeu xale yi yëpp. Donc mën naa wax ni que préparation bi jeex na, léegi dañuy jublu ci compétition bi nga xam ne moo war a ñëw lundi.
Am na ci ñoo xamante ni réagir nan bi match bi jeexee ci li nga xamante ni moom mooy seen taxawaay. Ñu déglu leen ci micro Mamadou Ndiaye.
Waaw, man kay yàgg naa pare parce que buñ ma convoqué laa dugal sama bopp ni fa ma pare à tout moment pour jouer match yi. Voilà, tey coach bi may na sama sens et voilà, saisir nañ ko, alhamdulilah, jël nañ tout match bi, même fekkee c'était difficile, mais gagné nañ, alhamdulilah. Bah, satisfaction la, ça prouve que voilà, liggéey bu ñuy def muy fayeku. Et voilà, surtout respecter consigne coach yi, def lu ñu coach bi wax. C'est vrai que premier mi-temps difficile na trop parce que laal mu balu bëri, joué lu ñu suñu attaquant yi, ma mag Iliman, suñu positionnement la ñu xawoon sonal. Mais après le coach bi briefing ñu ne ñu fa ngeen laal balu bëri, joué la suñu attaquant yi, indi centre bëri. Et deuxième mi-temps réussir nañ ko, même fekkee bii bi tardé na ñëw.
Ah, match bi métti na, match bi métti na. Comme Afrique leen nekk, xam nga match yëpp nii lay mel, nii lay métti quoi. So ñun loolu leen xam, moo tax coach bi loolu xam mu def match bi pour ñu mun a am idée, xam nga, ñuy demee si kan bi, ñuy duggee si kan bi, am suñu idée nu ñu fubalee quoi, tactiquement quoi. Non, man na équipe bi gagné rek, xam nga lu jot rek yomb quoi. Loolu laa gëm quoi, mais na équipe bi gagné rek, su ma dugalee sax na équipe bi gagné moo gën a am solo quoi.
Ngat la rek am aussi contentement te xam ni dara xewagul. Waaw, gagné sa biir dëkk, en plus dugal sa biir dëkk, en plus son premier but, maa ngi koy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, incha Allah, loolu la ñuy ñaan de, te ñu ngi ñaan Yàlla dem jëli ndam ni, ndax duñ fa dem rek pour représenter Sénégal ñëwaat, dem ñaan Yàlla dem jëli coupe bi ñëwaat andil ko peuple sénégalais. Waaw, gars yi ñoo nañ encouragé ma, surtout sama copain bii nii, xam nga. Mais lépp daal Yàlla suñu borom lañ koy dénkal te xam ni dara xewagul, xam nga. Dañuy redescendre sur terre rek te xam ni suñu borom mooy maye, te ñu ngi ñaan Yàlla dem si kan bi si jàmm, Yàlla suñu borom defal ñu jàmm, kenn bañ a blessé, voilà.
Waaw, dëgg la, c'était un match de préparation parce que genre match yi moo ñu xaar Coupe d'Afrique et que voilà. Donc tey moom c'était un match boo xam ne pour jege am aussi nous pousser au bout, parce que boo xoolee semaine bi, on a beaucoup travaillé matin soir, matin soir, matin soir. Physiquement, je pense qu'on était cuit et c'est normal.
Donc je pense que on a encore une semaine pour bien se préparer, pour bien voir ce qui ne va pas, mais Inch'Allah, ça va aller. Merci beaucoup.
Mu ngi noonu kon, soxna Naata, muy capitaine bi démb Cheikhou Kouyaté. Am laata moom it gis nañ ku mel ni Lamine Camara, Nicolas Jackson, Formose mel ni mi dugal bit bi, ñoom it réagir ci li nga xamante ni moom mooy boobee match. Di fàttali ni tey jii la leen président Macky Sall di jox drapeau national bi ngir rek ñu daal di gontu dem fa li nga xamante ni moom mooy ca Yamoussoukro ngir waajal compétition bi. Sénégal nag le 15 janvier bi la war a dugg ci compétition bi seen diggante ak Incha Allah.
Muy lundi. Foofu supporter yaa ngi leen di xaar bu baax. Foofu ca Yamoussoukro.
Ñu ngi leen di xaar, samay ndaw it ña ngi fa.
Say ndaw, sa yan ndaw?
12e gaynde bi.
Ah, yow 12e gaynde nga.
Waaw, may supporter la, ñun ñëpp on est 12e gaynde. Par contre 12e gaynde bi tax ñuy wax, ñoom it seen i cas il faut ñu lijjanti ko, ndax xiro beeg ngaayoo bëri na trop, te bu ne dañuy wuti ndam li moom gars yi dañoo war a juboo. Mbiram xaalis a tax réeroo am seen biir. Déjà supporters yi dañoo bëri, ale Casa ngi fii, 12e gaynde ngi fi ak waa Tëngéej. Boo ci boolee nag coow li moom gars yi war na leen a jubale. Dialogue bi ñu wax
Nañu ànd ñun ñëpp rek nekk benn, comme ni ñu ko waxee, ñu mànkoo waat wuti ndam li. C'est ça.
Bu Sénégal di football, ku nekk nekk sa paquus, loolu moom war nañ koo teel a lijjanti mu dakk.
Merci Chérif, jërëjëf ci xibaar yi. Ay ca bu leen fàttee, si kanam am na benn reportage bu ñu nar a ànd ak Abdoulaye Diop ci ay soxna ak seen i njaboot ñu jëlee leen ci ancienne piste ba jamono ji ay sans domicile fixe lañ, maanaam amatuñu fu ñu nekk, ci mbedd bi la ñuy ne, rawatina ci benn juma bu nekk Sacré-Cœur. Ci kanam tuuti dinañ ci ànd ak Abdoulaye Diop, waaye laata loolu dañuy dem ci yëglekaay yi li ñu xëyee tey, ñu yoraat ko ànd ci ak Cheikh Diop.